RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Cheikh Cissé, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa jiite mbootaayu commerçant gi ñuy wax UNACOIS Yessal. Maak Alaaj Ndiogu Diène bëgg nañoo waxtaan ak yow fànn yu bëri. Coowal mbuus yi gouvernement bi tere, ministre bi ñu dénk environnement def na ci sax conférence de presse fan yi. Waaye dañu bëgg a njëkkee Tabaski gi nga xam ni li ci des yées na 10 fan. Marché bi nu mu toroo, est-ce que lépp lu askan wi soxla ca loola yemb na wala am na yu manqué ñoom seen?
Merci sëñ Babacar. Bala ma ñëw ci question bi, auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, sadid lisaan naawir jinaani safi amaani wasid baraay waltu kàmmilu aqdi wa hilmi wa sahin war fa hilmi yow ma kullaha yaa muhin. Question bi nga ma laaj, sawar naa ci tontu bu baax a baax a baax, parce que ki nga xam ne mooy ministre de commerce du suñu ministre tutelle, daf ñuy impliqué à tout moment bu période bi jotee, ba ñuy xam exactement lan moo am ci réew mi ci denrée de première nécessité, bañ sañ a wax fii ñu nekk ne incha Allah dara du ci manqué ci yooyu nga ma wax. Te su ma koy wax ci ay chiffres yu wóor laa ko teg, parce que damay liggéey ak ARM, di liggéey ak directeur de commerce intérieur, ba tax na chiffres yi ma lay wax yu ma maîtriser la. À tout moment bu heure yi jotee, da ngay dégg ñu génn def sortie di wax ne commerçant yi, population bi seen xel dal, parce que li ñuy jëfandikoo incha Allah dara du ci manqué. Moo tax ñu dalal xel. Xanaa li ma ciy teg rek mooy commerçant yi ñu góorgóorlu ba bañ a yokk prix yi, bañ a jaay marchandise bu primé, moytu lépp loo xam ne day nekk fraude, góorgóorlu te xam ne Tabaski ay moment yu gàtt la, day passé. Boobu daal la UNACOIS Yessal boobu vraiment la leen di wax daal, ñoom ñu góorgóorlu ci loolu.
Xëy na dina doy soble ak pomme de terre nga xam ne bokk na ci liñ gën a soxla, mais soble bi déjà li ñu nemmeeku mooy yokkute am na ko ci marché bi déjà te dara xewagul, ndax ñi ngi wax ne ay 300, 305 la doon jar, léegi yegg ba 450 ba 500. Déjà yokk am na te dara xewagul.
En tout cas yokk bi mooy li bi ma nga posé, Babacar posé question bi, li ma njëkk a wax, ñun duñu cautionné ci membre UNACOIS Yessal ak ñëpp ñi nga xam ne suñu waxee ñu dégguñu période bi tax ñu yokk prix. Te yokk bi itam daf may jaaxal, parce que ni ma koy faral di waxee, marché bi dafa libre, concurrent bi mooy joué. Buñ dendee place ngay jaayee 10, may jaay 5, damay jaay ba jeexal jëndaat jaay te doo jaay. Donc su manqué wul rek, yaakaar naa ne bu pénurie amul rek, yokk bu ñuy mën a wax mënul am, parce que boo fa nekkee di ko yokk, ka gën a yomb la ñuy dem. Te ñun am nañu yàqin ci ne yoo daara di daa bu soble, pomme de terre ak yooyu yëpp, dara du ci manqué ci marché bi. Donc su fekkee ne dafa doy, vraiment awma benn crainte ci yaakaar ne danañ ko yokk. Nit nag yemuñu ay jikko. Moo tax bi ma njëkkee posé question bi, may ñaan ñu góorgóorlu ba liñ ñuy taxé ñu bañ ñu ci fekk. Dañuy wax ne toujours bu julli gi jotee, commerçant yi dañuy profité julli gi yokk prix yi. Loolu la ñuy ñaan commerçant yi vraiment ñu dëppoo ak éthique et déontologie, xam ne di day passé.
Lu ciy pexeek saafara buñ ne nangam nangam lay jar, ñëpp sàmmonteeg moom, nees war a def ba ñëpp tënku ci lii nga xam ne moom la rëdd ci ay njëg ci réew mi, te léeg-léeg kilifa yi dogal ko?
Waaw, xam nga loolu bu fekkee kilifa yi dafa dogal ci marché bi nga xam ne dafa libre moom, concurrent bi mooy joué. Mais am na ci yoo xam ne bu fekkee dañ ko enveloppé, tere ko, koo ci xam ne da ngaa tase ak ñoom am ci problème, ñun dañuy dégager suñu responsabilité ci loolu. Parce que ay nit itam bu fekkee da nga leen a jiite, la sëñ Abdoulaye waxoon rek, soo waxee ñu diglu la, mosal nga ci ña ngay waxal, yàllante ngay wax boo xam ne njëriñal àddina da ci bàyyeekoo, njëriñal àllaxira bàyyeekoo ci. Nit su fekkee ba am problème da la seet si Babacar, su lu mel ni amee soo ko diggalee dafa war a def. Koo xam ne dëppoo ak loolu bañ jàpp la, vraiment nga géral ko sa bopp. Man loolu laa la ci mën a tontu.
Waaw. Ndiogo ngi junju soble bi sànq, lu mu sopp la. Soble bi ci boppam, yéen bayu leen ko, da ngeen di jaay. Ñi nga xam ne ñooy jënd nag dañuy faral di ŋàññ lool melokaanu soble bi ñuy bayee ci réew mi. Nee ñu bi ñuy jéggaani, importé bi moo gën fuuf qualité. Yéen ñiy jaay, ban soble leen gënal, bu réew même bu bitim réew?
Bu bitim réew moo gën, mais xam nga Babacar, ku jàng nam nabi am na ay moment ci gannaaw, 20 at ci gannaaw booba, xaw ma nan la la fekk toll, waaye yaakaar ne xalaatoo woon dana dem fii ci àddina ñu naan nañ arrêté importation bi pour li ñu béy ci réew mi ñor na. Loolu Signe bu baax la. Xanaa ñu gën a góorgóorlu ñoom ba améliorer seen qualité, parce que suñ fekkee dañoo arrêté importation bi pour bëgg seen produit jar te li ñu yor baaxul, dañuy porter réew mi préjudice, te loolu itam baaxul.
Kon yow loolu ngay wax, ñoom ni ñuy liggéey amul qualité, li ñuy liggéey baaxul.
Noonu waxuma ne baaxul, dama wax ne la comme question bi ni ko Babacar waxee ne bi ñuy importer ak bi ñuy béy ban moo ci gën, ma ne ko bi ñuy importer moo gën, parce que li tax ma ne moo gën, réew yi defar produit boobu dañ ñu cee njëkk. Bu ñu njëkkee nañuy xereñe seen gouvernement réew itam jàppale leen ba liñ fa li ñuy defar gën a nekk, gën a frais, gën a baax li ñuy defaree ci réew mi. Du tey itam comme que ñun dañoo fas yéene bàyyi importation ba li ñuy béyee ci réew mi ñu di ko dundee, dañ leen dollee ñaax ñu améliorer seen conditions yi produit bi ba mu méngoo ak li ñuy importer. Su méngoo ak moom rek, su boobaa danañ dem a dem ba kenn dutu importer dara, sëñ Diogo.
Ñu tàbbi nag ci li nga xam ni moo mujjee xew ci seen digg ak kilifa yi, rawatina ministre environnement ak mbuus yi mu yeesal ni fa gouvernement bi ne woon jógu fa. Mbuus moom, wenn xeetu mbuus mi des su ko mayee ñu koy jaayee ci réew mi. Conférence de presse bi Abdou Karim Sall, ministre environnement, mujjee def ca loola. Yéen lu ci seen position, yéen waa UNACOIS Yessal?
Sëñ Babacar, maa ngi lay sant di la gërëm ci question bi nga ma laaj, parce que ministère environnement, ñun dañuy fàttali ko, defal leen historique, parce que man bi ma ci njëkk a xam mooy Abdou Khadre Sokho, ensuite ak Makhtar Kébé, Abdoulaye Bathily, moom frère et ami Souti Touré. Bi mu fi bàyyi ko, Lamine Ba ñëw, Lamine Ba après Modou Diagne Fada, Thierno Lo, ensuite Ali Haïdar, Abdoulaye Bibi Baldé, ah ak Thierno Maam Thierno Dieng, ba ci moom mii tey nga xam ne tey moo yore environnement, ma fàttali ko ak Mor Ngom. Mais bala may wax loolu, Babacar, amu ci benn ministre ci 11 personnes yooyu ma lim koo ci xam ne mas na am benn ferme wala ab tool liñ ko mën a jàppee di jël ay kéwél dafa yóbbu bañ naan am na ci yu dee. Loolu laa njëkk a wax d'abord, di remercier 11 personnes yu jàll. Parce que Waaw, dafa am, parce que li tax ki ñu ko teg laa bëgg a wax, parce que itam nit ki su fekkee dafa jóg bëgg laa rey, te man jàppoon naa fan yi sax dama waxoon commerçant yi ne am ngeen jàmm, parce que dégg bi ma déggee coow yooyu ma la njëkk a wax noonu léegi, dama ne leen léegi nag coow jeex na, parce que ki nga xam ne moo ñu bëgg a sonal, am na lu may dégg loo xam ne lii yaakaar ne duutu tudd mbirum mbuus.
Loolu moom lu mu jotee ak mbuus yi?
Man damaa defe noon ci période boobu ba fii ba fa la ñuy jaare sax bàyyi mbirum mbuus. Léegi ma njëkk ci mbirum mbuus yi.
Kon da nga jàpp ni conférence de presse bu mujjee def dafa bëgg a fàttaloo nit ñi kéwél yi moo tax.
Waaye kéwél yi kenn du ko fàtte. Parce que 11 personnes yooyu ma wax, nee naa kenn mënu cee rey golo sax fa ci wala nga jéem a jël benn mbëtt di ko indi sa tool. Donc loolu kenn du ko fàtte. Yow Babacar, merci beaucoup, parce que vraiment bi ma ñëw fii xawoon na maa tiit, parce que yéen ñaari mbër ngeen yàgg sama xarit bi, man may kenn te dama lay déglu toujours. Defoon naa bu ngeen ma sotee dana metti, waaye tey jii yaakaar naa ne da nga xam ne am nga gan, parce que mbër mu mag ngeen am. Léegi moom problème bi mu am mooy loi lay wax ne moo loi bu amee moom da koy def, parce que loi nag moo nga nekk suñ kaw ñun ñëpp. Ñun UNACOIS yi sax duñ contre loi mukk ci àddina, mais lu ñu mënul concevoir te duñ ko nangu mukk ci àddina. Babacar, bi ñuy laata ori frontière diggante Gambie ak Sénégal, li fa nekk ci oto kenn xamul nu mu toll. Port bi fees del del ak i conteneur. Bi coow commerçant yi sonnee, man dama seet directeur général doon waxtaan ak moom, mu ne ma: "Ah, lu ci ñun de président, parce que ñun buñ sañoon dañuy dédouaner am xaalis, recette la ñuy wut, waaye dañoo am ndigal ci ne bu ñu dédouaner lépp lu jëm ci mbuus yi, moo tax ñu fermer frontières yi, conteneurs yi nekk fa, port bi dédouané woon ko." Ah, quelque temps après mu jox leen ndigal, moom même ministre bi jox leen ndigal ne leen dédouaner leen li ngeen téewoon. Ñu dédouaner ko, mu di ay milliards. Bi chiffre yi ma am bi ma jotee defee sama conférence de presse bi ak commerçant yi, nee nañu mat nañu 5 milliards. Mais comment fait-il que nga dédouaner benn matière ba nit ñi yóbbu ko sa place, nga ñëw ne da nga koy nangu? Mais état mënul contre boppam. Moom ba nga xamee ne bii da ko nar a lakk, da ko war a fekk ca port ba lakk ko, wala yu nekk ci frontière mu lakk ko. Man lu ma mënul nangu mooy.
Mais yéen xamoon ngeen ne loi bi am na et puis dañ koy fas dañ koy nar a doxal. Kon kay boobu noonu dañ ko waroon sóoraale.
Mais sëñ Sëñ Ndiogu, duggaloon en vigueur.
bañ a indi mbuus yi.
Xam nga loi bi mu amee dañ ko def ba pare te.
Mais waxoon nañ tel ab janvier dañ koy tàmbalee doxal.
Ma fekkoon na booba conteneur yi tëmb ci biir. Xam nga diggante ñun, diggante fi ñu nekk ak fi ñu jëlee mbuus yi dafa xaw a sore. Donc su loolu amee te nga xam ne am na ci ñoo xam ne nag seen dund bi seen dundu ci mbuus yooyu nga wax la nekk.
Bi nga xamee ne tere nañ ko, am na ci yoo xam ne yi ni ñu koy jëlee du bokk. Seeni conteneur mi ngi ci géej gi di ñëw, am na ñoo xam ne importé nañ ko, mi ngi ñëw. Li ma mënul nangu mooy période boobu suñu waxoon ne benn mbuus bu nekk ci frontière yi kenn du ko dédouaner, li nekk port duñ ko dédouaner, dañ koy jël à partir de foofu lakk ko. Man booba awma ci problème. Fi ba fi mu toll nit maa ngi contre li nga xam ne loi da koo def, damay ànd ak moom di ko contre ci moment boo xam ne loi mënu ko teg. Nañ dem ca frontière ba, bépp mbuus buy duggati nañ wax ne bu mu fi dugg, nañ ko jël lakk ko. Kuñ gis ñu di ko jàpp sax, ñoo xam ñu sanctionné la. Mais li xas nekk ci réew mi, na ko bàyyi ñiy nekk ci réew mi utiliser ko, parce que amul dara lu ko remplacer. Nit ki mënoo koo fayloo douane ay milliards ba pare xëy na ko li ma recette bi ma defoon ci sama kees, damay xëy fekkaat sa boutique jël ko lakk ko. Loolu
Aaye gi moom kilifa yeneen duñ ci dellu ginnaaw. Lu ciy pexe li ngeen jot a jëndee mbuus yooyu ak la ngeen fay douane? bëgg ngeen ñu delloo leen ko.
Mais Babacar Babacar.
Coow li jeex am déet?
Babacar, nit man waaw, loolu moo gën a baax. Loolu waxoon naa ko sama conférence de presse bi. Su loolu amee mooy li gën, waaye damaa defee ne état fi mu toll nii ay milliards mu jël ko, kenn ku ne lam dédouane mu delloo la ko, moo nu gënal noonu pour coow li jeex. Wala vraiment li nga wax. Mais xam nga nit mën naa wax lu mu bëgg, mais bu jëf jotee lam man lay def. Conférence bi dégg naa ko ba mu jeex ak menaces yeeg lépp, mais menaces yooyu mu def ñun dérangé wuñu. Gis nga, depuis 1989 laa yëngatu ci UNACOIS. Menace bu ne fekk nañu fi. Am na ay geraw yu fi amoon boobu, yàlla na ko yàlla Djibo Leyti Ka moo nekkoon ministre de l'intérieur. Dama fekk lu bari, Babacar, ba tax na man menaces yu yëngalu ma, parce que fi ñu teg suñu tànk xam nañ ne lu la dañ koy tere, mais xas na nekk ci réew mi parce que moo nu ko teg, parce que moo ko dédouané. Bu noonu kenn du ko dédouané, doo fi gis benn mbuus. Léegi na bàyyi li nekk ci réew mi ba mu jeex, wala mu yow li nga wax mu def ko, mu delloo leen ko, jëlee ay mbuusam lakk ko. Loolu jàmm ne béy. Li ñu mënul nangu mooy lim dédouané mu nekk ak ñun ba noppi mu ñëw na da koy lakk, parce que kenn du seetaan ñu jël lakk sa li nga ne ma lu ngeen ci nar nag mooy xam nga damay woo foofu la son excellence monsieur le président Macky Sall. Abdoul Karim Sall moom moo ko nommé comme ministre, nommé yeneen ministre encore. Xam nga couvert bi am rek yeneen ministre liggéey bi ñu ci def, Babacar, yërëm war nañoo yërëm commerçant yi ki li leen dal. Benn conteneur ñëwatul, amatuñu marchandise, ñi ngi góorgóorlu jaay benn daara manqué ci li ma tàmbalee. Commerce bi vraiment ñi ngi góorgóorlu ak coono yi leen dal. Moom amul dara lu muy def ci jamono ji ñu toll nii, au lieu mu muñ sax ba couvert bi jàll la ñu am ak mu di ko lakk. Dama la wax ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Da nga ne ma nu ngeen di def. Xam nga nit mën naa wax la mu bëgg, bu jëf jotee mu def la mu man. Conférence bi lu tax ma ne yëngaluñu.
Gan xeetu jëf ngeen ngeen séentoo def?
Gis nga Gis nga, gis nga Moo tax may ah non, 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 c'est-à-dire UNACOIS sax du def masse, du takk ay morceau, doo ko gis mukk ci àddina, parce que ñun am nañ expérience ci kuréel.
Doole doole.
Waaye dama bëgg a wax le président de la République ne ko jàmm la bëgg ci réew mi, du ñu menacer, du ñu def leneen. Mais Babacar, am nañ pexe boo xam ne bi buñ ci eggee mu tëñoo rey, mu bëgg ñoo rey te bàyyi, dañ koy def mooy fermer toute l'étendue du territoire national. Gis nga réew mi su fekkee ne bii dafa toog nekk ville morte, kenn jaayatul, kenn jëndatul, benn jëmm Abdoul Karim Sall du tax Macky Sall jëndee ñu ko. Du nekk loi la, ñun d'accord nañ loi bu kenn indeeti mbuus ci réew mi, mais dañuy ñaan li nekk ci dañuy bañ.
Mais est-ce que am ngeen doole bu leen mën a may ngeen bloqué commerce bi ba dara du dox?
Gis nga, xam nga expérience bi ma lay wax dafa am. Gis nga suñu duggoon oto maa yow sëñ Njoogu, oto bi secousse, ku ci nekk day defaraat sa mbubb na ma wax li ma xam ne moom ci laa nekk ba kenn du ma ci jëm yaa Cheikh Ahmadou Bamba. Mais bu pneu bi ne tëll, laa ilaha illallah ngay dégg. Gis nga fi mu toll nii bu ñu doon geraw ci mbuus yi, benn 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 dëkk du des. Parce que lu tax du ma wax ne ñoo ñëpp membre UNACOIS Yessal lañ, mais dama porter seen combat boobu. Ñi nga xam ne doo seen maama sax dañuy ñëw bokk. Xanaa bu ñu fi jàllee kenn kenn ku ne nekk sa entité. Waaye tey ji boo ko yëngalee, barke sa Rasulullah, ñëppay daw wallu, parce que aussi dama xam li ciy dund ak li leen nar a dal. Bu awuma ci sax lu may nattable bés bu ñu décrété grève bilaay njoogu, da nga xam ne ci mbuus yi laa wax de, damay préciser, ndaxte dafay loo xam dañ ko làmb ba xam ne fépp ñi ci bokk ñëpp pare nañ pour joxe seen bopp, tëj 10 fan bañ a jaayati.
Léegi da ngeen ci tudd lool Abdou Karim Sall mi ministre environnement, waaye ku ne xam na ne du dogalu boppam, dogal bu jógee ca fu ko gën a kawe la, ndogal ndigal la jot rek di jëfe.
Merci beaucoup. Moo tax may interpeller le président de la République Macky Sall, di nit koo xam ne ku loyal la, ku bari yërmande la. Sama wax yëpp dama koy woo moom, parce que Karim Sall li muy def bu ko woon na ko ay toogal mu génn ci bu yàgg. Mais nag nit su fekkee daf la nommé sa yeneen kàngam, parce que loi yi bari woon na fi, Babacar, bari woon na fi. Am na loi yoo xam ne dañ la wax ku rey nit ñu rey la. Ñaata nit lañ fi rey? Gis nga nit su fekkee daf la nommé comme ministre, da nga ko bëgg, da nga ko war a may jàmm. Léegi maa ngi toog dégg ci seen journal bi pêcheurs yi nekk Mbour di wax naan lu xaw ma lu mu leen tege, te moom coowam yi dafa bari, parce que ñëpp a ngi jàmbat.
Gis nga.
Waaw, nappkat yi.
Waaw, nappkat yi.
Forêt classée de Mbao, kéwél yi ak mbuus yi.
Yow xam nga moom li ko dal Moom li ko dal musiba la, parce que loolu.
Mi ngi bëgg a bëri ah. Yéen tamit ngeen profité bëgg ko cee naj.
Non, du bëgg. Ñun leen lañ bu ñu fekkee daf ñoo may jàmm ne bu benn mbuus duggati ci réew mi, fu nga ko gis mbuus, ñun ñoo koy signalé. Ñun amuñu problème. Dañoo li ñu bañ mooy sunu milliards yi nekk nii mu koy bëgg koo lakk. Loolu lañ nanguwut. Te loolu ñu ngi koy woo Macky Sall mu wax ko ne bàyyi mbuus yi wala ñu delloo ñu xaalis, parce que su ko continuer dañuy xëy def ville morte. Te maa nga man yaakaar naa ne 30 ans yi ñu def ci UNACOIS Ndiogou te ngeen seede loolu, liñ ci geraw bëriwut, parce que man damay privilégié waxtaan moo ma gënal. Mais bi fii ma toll nii ci mbuus yi, def naa sama natt ba xam ne soo ko décrété, ñi nekk membre UNACOIS ak ñi nekk fet ñëpp ay daw, parce que aussi seen njëriñ la. Nee naa la oto buy bëgg a daanu moom ñëpp la ilaha illallah la ñuy wax. C'est pour cela ma xam ne menacé wu ma ko, mais foofu lañ jëm su fekkee ne bii, parce que bëkk démb tout récemment am na Koungheul, sama section ba fa nekk ak Koungheul, ba mu duggee ca marché ba bañ fa waa du fii nu mu ci waxee.
Environnement.
Waaw, waa environnement duggee ca marché ba, ñoom ñëpp dañoo tëj seen i place, dem seen kër toog. Xam nga nit commençant ni muy grève dafa civilisé, Babacar, parce que nit koo xam ne kii day tëj place am dem toog këram, moom marché am jaayut, doo ko mënal dara.
Bu ngeen jaayut itam seen.
Ñun ñoo xam.
Seen poche itam.
Ñoo xam. Ñoom dañoo nekk ca marché bi wëndeelu ba ngoon ñu ñibbi.
Du ko fekkee.
Préfet woo leen naa leen di leen moral naa leen amu leen droit tëj. Maa woo préfet ne ko xoolal, li nga war a wax mooy amu leen droit def marche wala ngeen di xëccante ak homme de loi yi, waaye ku ne sañ na tëj sa place dem sa kër toog. Mu ne ma est-ce que bu douane doon topp fraude ba ci biir bitig, mu borom bitig ba tëj, du ko dajji? Ma ne ko am na ci droit. Douane buy toppee benn bagage ba ci biir bitig mu tëj ko, da koy dajji bu waaj a demee. Mais ñii li ñuy jàpp du fraude, parce que ñoom ñoo ko dédouané. Te maa ngi sant bu baax waa douane de passage, parce que aussi ñoom ay soldats lañ. Seen yoon nekkut ci mbir mi, dañu leen a sant rek ñuy def. Bu ñu leen nee dédouané leen ñu dédouané, bu ñu leen arrêté leen ñu arrêté.
Léegi coow li am ci chambre de commerce Dakar temps yi, dégg nañ coow li, ay nit ñi ci bokk waa Union des nationale des chambres de commerce ne luubal da ci am, président ba ak ña fa nekk dañoo luubal alal yi, tax sax ñu yóbbu ko ci OFNAC, ba sax ki def plainte Biram Yeeya woon jot nañ ko ci déglu ci OFNAC. Noo gisee coow loolu am ci chambre de commerce?
Coow li am ci chambre de commerce, bu dee wàllu luubal gi, jox nañ ko OFNAC, dañ koy diglu, du ma ci sori. Mais bu fekkee éthique et déontologie, Ablaye Sow ma fa nekk di président, moom frère et ami Serigne Boub ak man mi Babacar fii may wax onde la. Bu ëllëgee man ngeen ko woo, bu fekkee du dëgg mu weddi ko. Su faloo tey, Serigne Boub moo tax ak ma modeste personne.
Léegi ba ci lan, ba ci lan, léegi ba ci lan?
Dama lay expliquer.
C'est pas parce que mu doon tax mu falu que lu ko neex tamit mooy am tamit. Ba ci lan?
Non, Defal ndànk, loolu moo gën a bon sax, parce que lii ko dal nii, bu ko fekkee coow topp na ko ci moom, bu fekkee moom la ñuy audité, nii de près nii de loin, ñun dañ ci
Mais est-ce que réellement coow ba luubal loolu dafa am mu ay tuuma la rek?
Man Wóoruma. Xam nga dama la wax ne la man bi ngay waxee luubal bi rek, dama nañ ko bàyyi ak waa OFNAC. Man fi may ñëwee mooy ni fa président bi faloo ak fi mujj. Loolu dafa am importance aussi.
10 secondes.
Oui.
Mansour Faye, ministre bi ñu dénkoon mu séddale dund gi ci mbirum coronavirus gi, mi ngi doon lim keroog ne ku ne gis na ci seen bopp. Yéen UNACOIS Yessal, ci opération séddaleem dund googu, yëg ngeen ci seen boppam? 10 secondes.
UNACOIS Yessal moom gisu ci boppam, parce que vraiment xam nga kuréel UNACOIS kuréel la, kuréel du jaay du jënd. Ñun bu fekkee ne dañoo consulter, dañuy seet suñuy membre ñu soumissionné, parce que appel bi dafa libre.
Kon daal gisu leen ci seen bopp.
Ñun gisuñu ci suñu bopp.
Waaw, jërëjëf.
Amuñ ci benn problème itamit.
Cheikh Cissé, njiital UNACOIS Yessal, jaajëf, jaajëf El Hadj Ndiogou Diène, jaa ngeen jëf mbokk yi, yendoo ak jàmm.